Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun ñëw na ci Tawraat. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun ñëw na ci Injil. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun ñëw na ci Alquran. Waaye ku ci nekk ak nanga ko waxe. Waaw, bu ko defee ca yonent yu jëkk ya, abid, boo bëggee wut baat bu mu tollool ci tubaab, mooy adorateur, abid. Waaw, quelqu'un qui peut se tenir à l'écart pour mieux s'approcher de Dieu. Bu jëkk, waaw. Waaye bi yonent bi ñëwee, soppeeku na. Waaw, abid mooy serviteur. Waaw, ci yonent bi kay. Ngeen seet maanaa yi bu baax a baax, doxin yi moo ak si foofu. Bu ko defee abid daal di nekk candidat, candidat war a nekk serviteur borom bi. Waaw, candidat la war a servir borom bi, àggagu ca nag. Waaw, waaye candidat la ci nag. Mu mel ni ci biir loolu, xam naa borom bi ak yonent bi séq ko. Waaw, jàngal ko ko ni ko ci lumbu deret laa ko bind. Xam nga ku ñu bind ci lumbu deret, buñ la taxawul, àdduna tukki. Mu won ko ni ko itam élément yi daje ba mu nekk nit nii, benn saxu ci. Waaw, xam nga ni kon liggéey dikk na. Waaye muy dimbale yonent bi rekk, yonent bi di dimbale xeet wi. Waaw, su ko defee muy jaar ci aaye yi di jàngal yonent bi, yonent bi di jàngal nit ñi. Waaye léeg-léeg mu jaar fu nga xam ni du doon ci aaye yi, pour dimbale yonent bi mu gën a dégg. Ci la yonent bi dégg ni sunu noon bi jiitu ci nun mooy crise de personnalité. Fokk buñ ko fajul, àdduna tukki. Looloo tax fu ubbeeku te mu xam ni crise de personnalité mën na ca jaar wàkk doomu aadama, yonent bi tëj na ko. Moo tax nga gis kilifa ñëw di ko seet si pour jox ko boppam, ñu ni ko nangam la tudd, mu daldi soppi tur wi xaat. Waaw, ndax tur wa crise personnalité mën na ca jaar, moo tax daf koy daldi soppi. Lu tax? Parce que yaa nekk candidat, bëgg servir borom bu nga xam ni tur yu rafet yépp daje na ci moom. Kon nag fokkit yow nga war a mën a am benn tur boobu bu rafet. Moo tax borom bi wax ne ayyamma tad'u fa lahu al-asmaul husna. Yàlla tur yi rafet yépp dajale na ko, tabarkalla tabarkalla. Waaye boo demee ba mu yàgg, ba mu yàgg, ba mu yàgg, ba mu yàgg, ba ñoom Buusiri yi ñëw, nga daldi gis mu wax ni fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfa alxalqi bi zimami. Busiri di wax ni ni ñu ko tuddee yonent bi moo dal xelam, ndax wëllëre tax ñu tudde ko ko, te yonent bi moo gën a mën a mottali wëllëre ñépp ci kaw suuf.
Moo tax aada lu foor la ci réew mi kay Sénégal. Maodo nee na woon diine du fi daan aada mukk, aada rekk a fi daan diine. Maodo daan na ko wax. Yonent bi xare na ba tey, waaye foofu mënalu ci dara waa Sénégal. Ma wax la ko, ndax fekk ku ñu tudde Muhammad ngir bëgg ko sowe, nga fexe ba di ko wax Moor, mbaa nga di ko wooye Moodu, loolu lu ci nit man. Waaye ba tey dossier bi ko def, mag ñi nanguwuñu ko versé ci xuddusiyaat yi, ndax dañu bëgg plaider ko ba ramziya bi sax ñu nangu ko bopp. Waaye xam nga ku ñu tudde Muhammad mu jeetul lu dul ñu naan ko Moor walla ñu naan ko Moodu, bu ñu ko plaidewul rekk àdduna tukki. Te ci wàllu ramziya rekk lañ ko mën a plaider, te mooy miim gi jiitu rekk dal di saxal wëllëre wi. Bu ko defee ñu wege la ko. Mag ñi jàmbar lañu. Waaw, ki tudd Mahmoud ñu ni ko Mamour, loo ci man? Loo ci man? Am naa maam mu ñu tudde Mahmoud, waaye maamu ndëri lañ koy wooye fële ca Ñooro, Ñooro maamu ndëri, te Mahmoud la tudd de. Waaw, xam nga yooyu mi ngi ci réew mi, waaye mag ñi it duñu bàyyi. Ñoom seen dossier dañuy bokk rek, ndax buñ ko xasee versé ci xuddusiyaat yi mooy mënatuñ ci dara. Bu ko defee kenn dootu ko jariñoo. Te itam li ciy dal xel mooy ku mel ni Maodo ni mu condamné aada, waaye terewul ñi ko daan woyal te ñépp xam ni boroom cër lañu, boroom wilaaya lañu, te dañu daan wax jaraayiruna tumxa bijaayi Muhammada, te bijaayi Muhammad lañu war a wax. Waaye taxul mu jële leen ca, pour wax la ni seen xel dal na ca ci wàllu ramziya bi. Waaye rekk moom foofu la dale, moom yonent bi, di wutal nit tur bu rafet, tur bu jekk.